Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Yàlla.
Xam nga ni métti na. Non, yow forcé rek soxna si, may ñu ñaari baat rek, parce que da nga wax léegi lu am solo ne bëgg démb la la envoyé xaalis. Ñaari baat rek, ñaari baat rek nga xam nga ni métti na, mais bësal sa xol rek, ñaari baat. Kañ nga ko mujjee dégg?
Aïda.
Aziz mercredi tey la fi ñëwoon, mercredi tey jii la fi nekkoon, la doon def reportage bi tey jii.
Kañ nga dégg ci téléphone?
Dimanche barki démb lay toog di létt. Aziz woo ma téléphone, jotuma. Message ma par WhatsApp dama: "Aïda, maa ngi lay woo, jotuma la. Envoyé naa la temps pas Medina moo ko envoyé, joxal ma diw ak diw xaalis bi."
Ñaata la la envoyé woon?
Sama téléphone bi jox xaalis na ma ko jox Sofi, jox ma tegal ko vocal bi mu déglu. Ma jël xaalis bi séddale ko, yéeg ci kaw tëdd sama lalu mag bi Modou Kane, maag Modou Kane ñu tëdd di waxtaan ci Aziz, di waxtaan ci Aziz. Ma ne ko Aziz da joxe na temps ak temps. Mu ne xaaral ma woo ko téléphone, na ko mu jox ma paas, man damay màggali.
Loolu la Modou wax, waaw.
Maa tëdd, Modou Kane nii, Modou Kane tëdd nii par téléphone, maa ñu tëdd si lal bi di waxtaan maag Modou Kane si Aziz. Boobu yëg nañ ko te xamuñu ne Aziz sunu fekk sunu mag dee na, te yëg xamuñu ne sunu mag dee na. Modou Kane woo Aziz téléphone, jotu ko. Mu tourné na ma: "Aïda, woo naa Aziz, jotuma ko." Ma ne ko: "Aziz de mo mu ngi si jàmmam." Mu woo ko ba muy trois fois, téléphone jotu ko. Ma tëddi xëy dem Touba. Nabou Leye woo ma, sama yaay woo ma téléphone ma: "Aziz da maa ngi koy woo, jotuma ko." Ma ne ko: "Pourtant démb rek maa ngi Modou Kane ñoo ngi woo Aziz téléphone, mais jotuñu ko." Man ñu toog ba guddi, ma Nabou Leye muy démb, Nabou Leye woo ma téléphone na ma: "Aïda." Ma ne ko: "Ah." Munu ma: "Ana Aziz?" Ma ne ko: "Man gisuma Aziz, waaye ñoo ngi koy woo, jotuñu ko." Mu ne: "Maa ngi buntu këram fii, du ma fi bouger tànk gisuma Aziz Dabala, damay dajji buntu kër gi." Ma ne ko: "Waxal ak borom kër gi." Mu wax ak borom kër gi, borom kër gi na ko: "Balaa nga koo dajj, il faut que ku nga bokk, ku mu bokkal nday ak baay ñëw." Suñu waa kër xamuñu si dara. Nabou Leye waat ma téléphone, ma woo Modou Kane. Modou Kane na ma jox ma numéro Nabou Leye, ma jox ko numéro Nabou Leye. Modou Kane jël cag-cag départ. Nabou Leye woowaat ma téléphone ma: "Aïda, ku nekk benn barak dafa sori." Ama sama téléphone bi Sofi.
Jox ko portable mu xool.
Xoolal seen kër ku fa gën a jege.
Portable bi.
Mu fekk suñu Technopole. Ma woo ma Malick téléphone. Maa ngi Touba boobu ba tey, maa ngi Touba. Touba laa nekkoon. Ma ne ma Malick demal Technopole, Nabou Leye mu ngi buntu kër Aziz di fëgg, waaye nee na Aziz wuyuwul, moo ngi koy woo téléphone, Aziz faale wuyuwu ko ba tey. Tey neen dina dajji buntu kër gi, te borom kër gi nee na ko du jël risque ñu dajji buntu kër gi, il faut que ku mu bokkal nday ak bàyyi ñëw ñu dajji buntu kër gi. Modou Kane fat yàlla, Modou Kane egsi fat fat diggante Kër Massar ak fii, daa mel ni yàlla ci mu naaw ci saa si mu egsi, ñu dajji buntu kër gi. Modou Kane si lu ma wax, ñu fekk Waly dee. Ma woo Modou na ko: "Modou, ana Waly, ana Aziz?" Mu ma gisuñu Aziz, waaye Waly dañ koo fekk mu dee. Ma ne ko: "Sama mag ja kon dee na." Mun ma: "Déedéet, deewul, dañ ko sacrifié, kon xam naa dafa dem, nekku fi, dañ koy yóbbu." Ñu may nax. Ma woowaat Modou Kane téléphone na ko: "Ana Aziz?" Munu ma: "Aïda, muñal." Ma ne ko: "Lan laay muñ?" Munu ma: "Wool Nabou Leye." Ma woowaat Nabou Leye téléphone, Nabou Leye na ma: "Aziz dañ ko yóbbu ba tey gisuñu ko, Aïda." Ñu ma koy nax, ndax man sama borom kër yëg na ko ba wax ko Serigne Khalil na ko nangul téléphone Aïda bu mu yëg ni Aziz Dabala gaañu na. Serigne Khalil jëlal ma boole mag sa fëram na ko na Aïda ñibbi Dakar. 3 heures du matin laa fi egsi.
Ba léegi xam nga ko, ba léegi xam nga
Bu ma egsee laa taal sama téléphone rek, ma message yi mel tulleeg màlle sa mag bi, sa mag bi ku si mel ne maam xaar woo ma dama: "Aïda, lu xew? Sa Aziz dem na." Ma ne ko: "Sëñ bi, Aziz ku baax, sama xarit, ñëpp mën nañ ko seet, sama xarit di wax ak man lu yaayam dul yëg." Aziz Dabala day wax ak man lu yaayam dul yëg. Man maa mën a jox Aziz mu lekk. Aziz bu ñëwee si kër gi, bu nuyoo ba pare, tëju nañ si néeg maak moom di waxtaan lu baree bare bari.
Ma xewle Aziz, fu ma ne mu fekk ma fa, fu ma nekk Aziz fekk ma fa. Ba barki dee moo njaay message kum ma message dama xaalis baa ngi nii, message baa ngi nii.
Ayda, maa ngi lay woo jotuma la, maa ngi lay woo jotuma la de. Ci loolu ne moom mooy sa numéro bi bii la ma lay dugalal 60 000. Après ça ma su fa ñëwee nga jox ko 45 000, dégg nga? Yow nga jël 15 000, dégg nga? Xaw ma nag ban numéro mooy sa biir, wax ma ko, maa ngi lay woo jotuma la.
Aziz ñëwul Touba.
Ndeysaan.
Ay waay Aziz.
Ak màggal gi tamit.
Bari mercredi bi passé buñ toogee ci néeg bi di waxtaan, maam soxna moo ko defaral añ mu lekk, mu yëkkati téléphone am wan ma dama ay da kër Samba Ndour pare na ren fa lay dal, mais incha Allah su ma màggalee ba pare dinaa la fekk kër Adama Mbacke, sëñ Xalil ñaanal ma su ma paree ñibbisi, ndaxte Aziz moom may nax.
Ngay tàggu.
Aziz ñu koy woo téléphone, ndaxte ñun Aziz buñ koy woo dimanche 21 heures jotuñu ko, ndaxte Aziz ñàkk na ba xanam te ñun yëguñu si dara. Sëñ bi metti na.
Metti na, doy na nag ay
Metti na.
Ay doy na.
Bokk baay.
Noo leen yëgee mbir mi yàlla?
Ah, xanaa am met mbetteer rek, man ko am mbetteer rek.
Dem ba léegi ne xam naa ne nelaw.
Nelawun, wax dëgg fa Yàlla. Aziz sama rakk bu baax la, dimanche rek déggante na ak moom. Billaahi, sama doom baay la, sama xarit, sama séddoo. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeelam. Bapp la jéere moom laa koy ñaanal, sama séddoo la.
Kii jooy nii lu mu bokk ak moom?
Ñoo bokk ndey ak baay, mooy caatu yaayam, mooy caatu yaayam. Ñun suñu ñaari papa yee bokk ndey ak baay, ba pare ñu ndeyale ma yaayam. Waaw, sama xarit la.
Ay Ayda.
Waaw, maa ngi koy ñaanal bapp la fu mu jëm, Yàlla na ko gënal fu mu jóge.
Yaa booy ñaari baat ci xew.
Waaw, asalaamaaleykum. Ban inter kii la? Feeling Dakar, maa ngi leen di nuyu, di julli ci Yàlla, sëlmal ci yonent bi. Ajaratu Roqaya Diouf laa tudd, nekk conseil municipal à la mairie Golf. Ki gaañu, maag yaayam ñoo bokk benn ndey. Ñu ngi koy jaale Sénégal gépp. Dëgg la, am nañu lu ñu naqari ndax gis ngeen kër gi ni mu mel, waaye dañoo am naqar. Sénégal gépp jooyloo ñu, àddina bi yëpp jooyloo ñu, jooyal ñu. Kon àdduna bi yëpp jooyal ñu. Kër gi suba ba léegi kenn lekkul, big ba tey kenn naanul, waaye xaw na wàññeeku parce que ñi fi ñëw tey ak li ñu témoin Aziz ci dëkk bi mu koy def te amul ak kenn problème, amul ak kenn xaar ma Yàlla vraiment. Sénégal gépp Aziz jàmm la seq ak ñoom. Ñi muy liggéeyee ndool, tubaarkàlla, macha Allah, ñëpp a fi ñëw témoin ko, témoin bu rafet.
Léegi léegi léegi.
Kàbbu Mbaye ngi noonu toog foofu, mënul wax ndax ak ay jooy. Waaw, comme nag ñoom ñi muy nekkal guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, seedeel nañu ne Aziz fu ko waxtu julli jot bàyyi na li muy def, dem julli, ñëw ci li mu nekkoon. Kon loolu ku ko témoyel doomu jullit bu génn àdduna te ñi muy liggéeyee ndool ñoo ko témoyel loolu, ñun suñu xel dal na. Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeelam. Waaw, li ma ciy waxaat mooy olof Yàlla dafa bind ci alxuraan mu ni àjjanay doomi aadama mi ngi ci penku ndeyam, mi ngi ci suufu tànku ndey yaayam, te ku bëggoon yaayam la. Waaw, lu mu wax ne sama yaay, te am na làq na ngërëmul waajuram. Waaw, kon nag am nañ ci moom yaakaar. Li may mujjee wax di ko lancer message président Diomaye ak Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko premier ministre. Dañoo laaj réew mi bay réew mi ñu jox leen ko. Ñaawteef yi bari na ci réew mi. Li mu wax barki démb fi témoin ko ci xale bi gaañu fii, li mu témoin dëgg la. Su fekkoon ku rey ñu rey la, kon rayaate bi dina wàññeeku. Ñu moom moo ko wax barki démb ci doomu dëkkandoo bu ñu rey fii amul 5 fan, ñu ñëw fekk ko ci appartement am, la même chose, def ko jëf ju ñaaw ji ak jarbaatam bu mu yore woon. Te ki gaañu Aziz, ki mu nekkaloon ba ñu reyaale ko, bokkul ak moom dara.
Yaa est-ce que nekkul mbir mi nekkul règlement de compte?
Ah, man xaw ma, parce que ñun xam na ne Aziz amul ku mu joteel dara. Aziz mi ñu xam jur ko, xam nañ ne amul ak kenn problème.
Fu mu dem liggéeyi liggéeyam, otoom lay gaare. Su paree daw na dugg ci oto bi, ñibbi na. Dëkkandoom yi yëpp mu dëkkal fee ci Technopole, loolu lañ ko seddeel. Du taxawaalu, du dem fuñ ko woowewul, demul fenn. Gis nga rakkam ji yi di jooy, nee na démb la ko yónnee, barki démb la ko yónnee xaalis pour mu séddale ko paasu màggal. Waaw, mi ngi doon waaj màggal gi. Waaw, ndax li mu waaj màggal gi te du dem te tàgguwul yaayam, yaayam déggu ko 2 jours, dimanche ak lundi ba mardi bi mënuñu ko jot. Mu ku ne mu woo la ne la Aziz woo naa ko, jotuma ko. Ba woo manager am, woo ñi muy àndal, ñu daw fàq dem ci appartement ba gis ñaawteef yi ak rakkam yi bokkal ndey ak baay nekk ci kër gi. Kon donc
Xale bi ànd ak moom ko lan la dinaa ñu ne jarbaatam la wala?
Ah, du jarbaatam la, ndax bëgg gu mu ko bëgg la. Yaayam gaañu, papaam gaañu, mu takk ko, mu adopté ko, yor ko ci appartement. Xale bi tailleur la. Ba démb rek ay dem yi bi muy dem Touba, xale bi moo ko livré ay ñawam. Vendredi moo ko livré ay ñawam. Kon donc bu dee règlement de compte la, yàlla na ko Yàlla niit ki ko def. Bu dee du règlement de compte, borom ku def ko tu ñaaw téef la, yàlla na ko Yàlla niit ci barke Serigne Babacar Sy mi ñu yaakaar. Te Yàlla dina ko niit, ndax rey na ku bëgg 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 fameem, rey na ku bëgg fameem, rey na ku baax, ku bëgg sëñ Touba. Ñu tuddee ko nag maam Abdou Aziz Sy. Waaw, Aziz Ba, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Li muy def ci njaboot, di ko def ci njabootu baayam gi génn àdduna ba caat ñi mu bokkal ndey ak ñi mu bokkal baay kenn xàmmeewu leen. Yàlla na ko fekk fu mu tëdd tey. Am nañ ci moom yaakaar nag, waaye nag li ñuy ñaan, nañu indiwaat peine de mort ci dëkk bi. Nañu indi peine de mort, parce que lii dafa metti. Ku mu
Banlieue bi dañuy fa ñaan amul sécurité tamit yaay.
Ba banlieue bi amul sécurité. Man cité Nations Unies laa dëkk. 3 fan la ñu tegale, dañuy ñëw étage yéeg ci kaw di jël sàcc portable yi jàmbur yi. Te buñ la fa fekkee boo riposté dañ lay rey, dañuy yoot. Waaye buñ la dajale ñi ngi ak ay jamak yu kenn xamul.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.